Salaamaaleykum amee internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla baax ci ni ngeen ñuy toppee, dina ñaanal, waaye di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission mag bii di Dakar Buzz social. Di sant di nuyu ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi fii, waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñi ngi ci àll bi di suivre émission bi. Tàmbalee ko ci groupe yi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi Dakar Buzz social an taxaw ñu wéradi, ñoom seen Jili Ndiaye, ñoom seen Mamor Khadim Sarr. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax, di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi ci panelu Dakar Buzz social an taxaw ñu wéradi. Di gis ne ni ngeen di jàppee ci émission bi, ni ngeen jàppee ci maladie, loolu Yàlla moom fay, Yàlla na leen ko fay, ndax wax dëgg Yàlla tax ngeen suñu xel dal ci maladie yi. Kon Dakar Buzz social an taxaw ñu wéradi, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm tam taxaw Dakar Buzz social aussi Soxna Awa Dia, di ko nuyu bu baax tam, di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér te sàmm ko. Di nuyu bonne volonté yëpp rek, fu waaye nekk tey bàyyi xel émission bi, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu sunu rakk, sunu xarit, ki nga xam ne mooy Darmanko bi nga xam ne moom xam na li may wax, te moom xam na, man xam naa, di nit ku baax koo xam ne mi ngi jàpp ci maladie, yor famille Demba Ba, yor famille Babacar. Kon sama rakk, maa ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax, di ñaan Yàlla yokk la te defal la jàmm. Di nuyu Xaadim Amar bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak Am Jaara si la Kéba Kanté. Maa ngi lay nuyu aussi lu baax li ngay daj ci maladie yi yëpp bari nañu ba Abdou Aziz Ndiaye ñëpp. Tey jógaat nañ sol sunu daal seet si tey sunu beneen frère boo xam ne tey dafa amee tànk, tànk bi di lu metti loo xam ne jaaxal na ko, ndax tànk bi def na ay at. Tey dem na nag ba doole jeex, ndax doole bareetul. Tey mu gis Dakar Buzz li muy def di ko jàppale maladie, mu laajte ñu jox ko sama contact, mu woo ma ñu waxtaan. Dakar Buzz nag ndimbal li muy def amu ci xaaj ak seen, ku ci wërsëg nekk rek dina la giseet si jàppale la nga mën a faju. Di ñaan tam tabaski gi ñu jub, Yàlla may nu fekk ak tal, te Yàlla defal nu ay xéewal. Di wax borom kër yëpp, Yàlla yombal leen ay xar. Ñu bëri nag ñu ngi ko yaakaar ci Dakar Buzz, waaye Yàlla bëri na sutura. Ñu ngi ñaan daal Yàlla defal leen jàmm te defal leen xéewal, te ñaan ñëpp suñu borom def ci poos dara. Ma laaj ko lii ko daal kañ la ak nan la. Ku baax ki, maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay sama sëriñ.
Bi nan la?
Mamadou Mbengue.
Mamadou Mbengue, tànk bi loo ci dal?
Tànk bi de dafa jékki-jékki woon rek neewi bu 2005 ba 2007 ci la bënn. Bi mu bënnee nag ci lañ ko commencé di faj. Ma dem ci hôpital boobu noonu bu Matlaboul Fawzeyni bu Touba, faj nañ ko fa 2 at mu wér. Bi ñu demaatee ba ay 2009 mu dellusiwaat, ci laa continué waat. Sëñ bi, suñu sëriñ bi yabal ma fu ñuy wax Peeku Thiès. Foofu tamit def naa fa 2 at di ko faj. Bi ñu ko fajee tamit 2 at yooyu noonu, dafa jékki-jékki tamit dellusiwaat ci beneen côté bi, bënnaat ci beneen côté bi. Bu bënnaatee ci beneen côté bi, metti na boobu noonu, te maa ngi woon ak sama yaay. Ci laa mujjee nag mënatuma nekk fële. Sama nijaay bi ma récupéré woon ci àll bi indi ma Touba pour ma nekk ak moom. Foofu la sama yaay nekkoon ci moom, moo ma doon defal lépp, moo ma doon jàppale tamit ci lépp, lépp lu ma yaakaaroon moom moo ciy jàppale. Ba tey sax dindiwul loxoom ci man ba tey. Mën naa ne tey su demee ba amatul dara, Yàlla ak man maa tax, ndax lu mu am ci man la ko def. Ci laa jógee fii nii dem ak sama yaay ci àll bi di bay foofu. Bi ma fa nekkee di bay, tànk bi mayuma dox bi pour bay. Sama rakk yi mënatuñ woon dara. Ci laa mujjee nag sama nijaay dama da ngay jàmbaar de ak bañ góorgóorlu, waaye tee ngaa jéem a dellusiwaat, ñu xool beneen pexe boo faje sa tànk yi. Si la ma am ku ne ma mën naa laa faj, nañ ma yóbbu ci moom mu faj ma, ku nekk côté Gambie, yaakaar naa dëkk bi ñuy wax Farafeñe. Moom it def naa fa lu ëpp 3 at. Ba tey mu laaj ñu xaalis bu bari, sama nijaay jox ko lu mu ko doon jox, waaye taxul ba tey ñu gis ci tan. Ba ay 2016 si lañ may doog indiwaate Thiès, Peeku fii Thiès, Saint-Jean-de-Dieu. Saint-Jean laa do fajoo nag, fa laay fajoo ba 2020 bii nii. Tànk bi wéroon na, waaye day def saa yu Yàlla ji tawee rek mu dellusiwaat. Ba xam ne li ñu yoroon yëpp, sama mag yi li ñu yoroon yëpp jaay nañ ko def ko ci man. Sama rakk yi tamit yoratuñ dara, amatuñ fenn tamit foo xamante ne nii fuñ mën a jàpp la wala fuñ mën a wéeru.
Tànk bi saa bu tawee mu liwaat, mais est-ce que dem nga hôpital?
Waaw, maa ngi doon dem hôpital, maa ngi doon dem Saint-Jean-de-Dieu. Médecin bu ñuy wax Dieng moo ma doon traité presque 3 at. Foofu laay dem di jël ay rendez-vous.
Parce que
Fa def yëpp ñu ngi nii ak kii, waaye daf na ma woon yax bi moo amoon problème.
Ba daf doon def saa yu ma ñëwee day pikiir fii benn pikiir. Pikiir bi moo ma daan may pour ma mën a dox, waaye su demee ba affaire boobu noonu jeex, liquide bi mu siy def, dootuma tee mën a tee dox.
Am nga soxna?
Waa, soxna si ma njëkkoon a am, Yàlla ak lii nii moom moo tax mu dem bàyyi ma. Am nañ nag ñaari doom, waaye bi mu demee ba xam ne nii affaire yi nii dal na ma, dafa maa woon ginnaaw.
Lu tax woon la ginnaaw?
Xëy na gor bu nekk de gor rek lañ ko mën a jàppe, ndax dem naa maag sama rakk bu jigéen bi ñoo àndoon, moom moo may omatal sax ci àll bi. Ñu dem ci tool yi, ma bàyyi ko ci kër gi muy togg. Bi ñu demee ba heure añ jot, gisuñu añ bi. Ñu dem ba ay 2 heures, heure yi nii, ma ne sama rakk bi nañ wàññikuwaat delluwaat ci kër gi ba xam kii lan moo ko téye ba indiwul añ bi. Bi ñu demee fekkuñu ko ci biir kër gi, fekk ñu ngi ci dëkki àll bi. Paa bi ñu dëkkal bàyyi maa ne ah man de maa ko sëfle fii nii sax gerte bi mu doon sëf, yaakaar ne sax dalaa tàggu dem Touba, waaye dem na Touba. Ci noonu bi mu demee ci mbokkam yi la ne fee daal mënatuma faa dem. Ba noonu mayu ma ko baax nag, def ma ko dara, waaye depuis boobu léegi nii moom fa la sëy ba yem daal.
Loolu ban année la?
Boobu noonu année 2013, année 2013 la.
D'accord, loolu sax duñ ci insister bu bari parce que sa vie privée la, mais li may wax mooy jànk bi nan la la dalee, parce que futu di toj rek loolu bi nga demee hôpital lan la la médecin yi wax? Da nga def analyse, ay opération wala lu la wax?
Def naa analyse, def naa opération, mais docteur bi daf ma waxoon ne ma yax bi moo am problème bi ko doon traité. Loolu la ma wax, mu ne moo waraloon muy infecté nii. Feek affaire boobu noonu mënoo, boo ko fajulee da ngay sonn rek, wala soo amoon tey ñu la jàppale sax nga dem faji ko réew mi fii nii dina metti, parce que piqûre bi ma doon piqûre bi mu ci doon def rek sama nijaay daf ko daan yóbbante xaalis ay cent nangam mille la moom la daan doon, te kooku dem na fi mu ne ba amatul doole, mënatumaa jàppale ci loolu.
Pourquoi mënuñu la faj fii? Parce que en ce moment nii bu dee dëgg rek mooy dëgg, jële fi malade yóbbu ko bitim réew moom ku la ne yomb na dalay wax lu ko neex. Yow moom booy boo nit ñi du ma ne sax ñu génne ko seen xel, mais xam naa ne nekkul lu yomb moom. Mën ngaa yor 50 millions doo mën a génn dëkk bi. Te pourquoi médecin mënuñu la faje fii?
Man kay xam naa ne kii ma jël am na ku ma jël en charge, muy kii muy commandant Sarr, ku ñuy wax commandant Sarr, moom moo ma yóbbu woon sax si camp Bargny bi. Gars yi defal ma ay rajo analyse, moom moo ma booleeg médecin bi nii nekk ci Le Dantec.
Moom moo la jël en charge.
Moom moo ma jëloon en charge, waaye tamit xam naa ne dem naa ba ci biir, xam naa ne àq nga ci, ndax coono bi mu ci daj ak nu itteem yëpp mu dagg ko ci man, yéene lu nekk nag yéene na ma ko defal ma ko, moo soxnaam soosu noonu yor nañ ma fa. Waaye dem na ba ci yàgg, xam naa ne fan laa nekkoon, mu jël ma ne ma léegi comme noonu la demee rak kii bi jabar ji, dama bëgg sax ngay ñëw, comme tànk bi dafay metti, nga ñëw toog si bikit bi ñuy jaay, su weer bi dee ma jox la sax loo xamante ni di nga ko mën a jox xale yi wala nga koy dépensé. Yàlla dimbali ma ba tànk bi mënatu la taxaw ci bu ma demee ci bikit ba dootuma mën a tee taxaw. Ci laa fa mujjee nag bàyyi, mu ne wax dëgg bëgguma laa lor, bëgg ngaa liggéey, jàmbaar nga, waaye lii nii mënoo ko booleeg liggéey.
Nan lay tànkee di mel ak jafe-jafe yi? Ndax gis nañ ni tànk bi yàgg na ak yow. Tey nan lay mel? Feebar bëgg faju doole bariwul ci koo xam ne soutien nga, kilifa nga.
Tànk bi nu muy dem, su ma demee ba tàmbali liggéey, bu ñu ko fajee nii si hôpital bi ba ma dem ba commencé di liggéey, su ma tàmbalee bu dox rek day commencé waat di infecté. Su infecté nag, infecté wu ci lay jékki-jékki bënnaat, commencé waat di sottiwaat ndox, ba mujj day jékki-jékki rek écarté waat, wala mu bënnee si biir côté bii la njëkkoon a bënn, ñu faj côté bii, mu dem bënnaat si beneen côté bi. Suñ fajee côté bee ba pare, bu côté bee fàttee, mu bëtaat ci beneen côté bi, noonu lay def.
Hôpital yan analyse lañ la bindal, ñaata la?
Hôpital yi biñ ma njëkk a bindal 25 000 la. Beneen bi ñu bindaat am na boo xam ne nii def naa ko 45 000, mooy ki ma lay wax nii moo ma ci jàppale, commandant boobu moom boole.
Ki la doon jàppale léegi dafa ki la jël en charge dafa bàyyi wala?
Déedéet, bàyyiwul de, bàyyiwul ba tey, waaye dama xam ne mënu ko, day jéem rek te def te Yàlla rek tax, waaye doonul loo xamante ne nii tey lu mu mën la. Ba yu bëree bëri tey maa ngi ko bëgg, ay ordonnance ak yooyu noonu yu ma waroon jënd, waaye doomu aadama bi moomu ma daal, góor daal dafa moom yenn yi ci koo xam ne chaque jour loxoom du jóg ci yow.
Léegi Léegi loo bëgg, looy wax nit ñi lay jàppale pour nga mën a faju?
Dama bëgg nit ñi jàppale ma ngir Yàlla ak yonent bi, ba nga xamante ne nii dinaa am loo xamante ni dinaa ci mën a fay sama Analyse yi ak rajo yi ak li nga xamante ni ay garab yu ma war a mën a jël ba tànk bi mën a tàggoog man rek laa leen di ñaan.
Tànk bi nooy dundee ak moom, nooy jànkoonteeg tànk bi guddi gi, ndax di nga nelaw?
Guddi gi gëj naa nelaw guddi, gëj naa nelaw guddi trop trop trop. Ba ma fàttalikoo fu ma gëj a nelaw guddi, daanaka xam naa léegi mu mat ay 5 at. Bi may nekk fële laa xam ne boobu daanaa nelaw, te boobu ay garabu olof lañ ma daan jox ma koy naan. Xaw ma sax garab yooyu noonu nan la demee, moo ma daan nelawloo.
Mais est-ce que du garab olof itam yokkul infection? Parce que souvent nit bu ko li dalee day jàpp ni ay garab olof la, te or ko dafa war a dem def analyse, xool lan mooy fee tànk bi aussi.
Waaw, loolu tamit mën naa nekk ne lépp ci la, waaye docteur bi bu mu defee rajo bi daf na ma sidit yi ci boppam dafa dem ba dafa fat, moo waral deret bi yéegatul, mënatul wàcc, day gonfler rek ci nerf bi. Su gonfler nag ba ci yàgg moom mooy exploser, génnaat ci tànk bi.
Léegi luy solution bi, lan la la ci wax?
Waaw, nee na ma moom bi may bindal li sax na ma boo li nga amul doole de moo ma ci jaaxal, te fii nii moom wax dëgg Yàlla lii il faut ñu nga def ko pour ñu mën a xam nu ñuy mën a taxawee ba mun laa faj. Te man Yàlla dogal na aw ma doole bu ma defee lii, aw ma fu ma mën a wéeru loo xamante ne nii ku ma mën a dimbali pour ma def ko.
Analyse bi kañ la ko bindaloon?
Bii mu bindoon mooy ki ma la wax Saar, moom moo mujjee, moom moo ma ko fayal, moom moo ma ko fayal. Yeneen beneen bi ci des, sama beneen xarit sax laay wax, ndax moom it dañu xamante woon bu yàgg. Bu mu demee ba xamee ne lii metti na, ma wax ko, mu ne ma xaaral dinaa la yóbbante xaalis pour nga dem def analyse boobu noonu. Rajo yi tamit, ñaari rajo yi tamit, moom it samay dëkkandoo am na ci ñoo xamante ni ndax sama yaay mag la, te tamit gis nañ li muy sonn ci marché bi, amul fenn fu mu wéeru, ñoo ma ko ci jàppale ba mu def ñetti rajo yi nii yëpp.
Léegi rajo bi ñu la bindal mooy 25 000.
Waaw, am na yi ma def 45 000, beneen bi 35 000, waaye yooyu yëpp nit ñi ñoo ma ci jàppale, wax dëgg Yàlla, jullit Yàlla yi jàpp nañ ci bu baax ma def ko.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen ko, yéen a ko dégg. Ñaataat nga am?
Man am naa 43 ans si ren.
Ci la doon yëngu avant tànk bi la dal, la doon liggéey?
Avant tànk bi ma dal boobu chauffeur laa woon, ma doon dawal avant tànk bi dama dal. Ci la jógee nag sama nijaay ne ma comme mënatoo dawal léegi, dama bëggoon nga ñëw ma chargé la fii bikit nga jaay. Li ma dal foofu noonu la ma dale.
D'accord, jafe-jafe yi yor xale war leen a dundal, wéroo, doole bariwul, nan lay mel?
Waaw, ndax sama doom yëpp fi mu nekk nii tasaaroo nañ. Kële bu muy dem yóbbaale na ñenn ñi, kenn ku góor ki laa desel, ki ñuy wax Bamba, ki ma tudde sama papa, moom moo nekk si man. Waaye keneen ku jigéen, keneen ki mi ngi si man. Bi Yàlla dogalee tane naa tamit, am na yeneen soxna suñ ma utalaatoon, ma jàppoon ne kooku noonu dina toog. Biñ ma ko joxee daaw ji, daaw ci couvre-feu bi, avant ñuy def couvre-feu la ne ma sama benn rak dafa feebar, damaa bëgg a dem Mbar dem seeti ko. Depuis bi mu demee ba tey moom it gisaatuma ko. Bi ma ko woowee, baayam woo na ma ne ma ndax nit boo ko mënta yor da nga koy bàyyi, comme moom nee na moo bëggoon te léegi bëggatul, bàyyi ko. Man nag maa ngi doon laaj sax doomu aadama yi lan laa war a def, ndax comme moom moo ne woon moom moo bëggoon, nee na papaam nee na ma dem na ba nee na bëggatul, mënatu faa nekk, sama doom dama ko bàyyi mu ñëwaat foofu. Ma nekk tamit ci jafe-jafe yooyu di dund tamit métti yooyu noonu, ne daanaka mën naa ne la sama kër dafa tas, ndax sama doom bu góor boobu noonu laa fa desel ak sama yaay.
Nooy dundee ak mère bi noonu ci biir kër gi?
Waaw, mère bi mag la sax fi mu nekk nii. Yàlla dogal na am naa beneen rakk koo xamante ni ndaw la, moom moo nekk ak moom, ñoo bokk waajur wu jigéen waaye bokkuñu, ndax sama papa dafa teel a gaañu. Léegi sama yaay dafa am keneen ku ko yoroon, kooku noonu la am, kooku ñuy wax Aada, moom la nekkal foofu noonu, sama rakk bu góor moom la nekkal foofu ci kër gi. Waaw, dama teel a ñàkk waajur.
Jërëjëf mbokk yi, muy lu metti loo xam ne mi ngi koy dund, parce que dafa dajale ay métit yu bari. Ñàkk soxna rek dafa metti, rawatina mu dem yóbbaale say doom, mënoo leen a gis parce que mooy bariwul. Nga dolli ci nag yor feebar boo xam ne amoo loo fajoo. Buñ la bindalee analyse bu 25 000 sax doo ko mën a def, ñu bindal ordonnance doo ko mën a jënd. Métit bi di gën di yéeg tout le temps. Tànkam bi nan ko dimbali te Yàlla tax. Képp koo xam ne rek yaa ngi jàpp ni boo defee lu baax yi suñu Borom moo lay fay, dimbali ko, jàppale ko ndax sonn na te.
Te lii mu dajale ci ay naqar yëpp dafa dëgër rek, waaye kon sax mën naa demee neneen, parce que dégg nga li mu wax lépp. Di wax encore une fois rek, nit ñi nañuy bàyyi xel ne àdduna lépp wéyul, wér wéyul, wéradi wéyul, noonu la demee. Boobu dit bu la Yàlla booleeg moom rek nga sédd ci lu bari te xam ne suñu borom moom mooy dogal ànd, waaye nañuy bàyyi xel lu bari te xam ne àdduna fi lépp fi leen koy bàyyi. Loolu message la ci ñaar ñoo xam ne rek Yàlla da leen a boole ñu war a ànd, muy góor muy jigéen nag, ndax ni muy dalee ko góor nii lay dalee ko jigéen. Léeg-léeg ma jëli ka ku jigéen ki wax moo loo xam ne ci borom këram da ngay naan lii nan la ko góor mën a dundee ak soxnaam, mais sant Yàlla que jigéen ko ni mu ko waxee ci noonu tam moom loolu ci côté soxnaam la ko dalee. Duñ ci xuus nag parce que loolu vie privée am la, te ñun lu ñu intéressé mooy ñaanal ko ndimbal, dimbali ko. Tànkam bii mi ngi wéy ak moom di ci def ay jafe-jafe, te fii mu toog xam naa ni buñ ko dimbalul fayal ko analyse yi yorul lu mu ko fayee.
Waaw, loolu de moom dëkk bu wér la. Yàlla mi ñu tiim de xam na ne bi may départ fële di ñëw sax, sama mag bi ma nekkal moom mooy liggéey, day mene baru fay Sococim, sama doomu baay la, moom moo ma jox lu ma paase pour ñëw fii nii si hôpital bi.
Fan nga jóge?
Maa ngi jóge fii nii Tëngéej, waaye sa fi ma dëkk ak sama yaay mu ngi dëkk bu ñuy wax Ndigal ci ginnaaw Touba, fa laa nekk. Sama papa nag fii la dëkkoon Dàngu, waaye depuis bu mu gaañoo ba léegi nii ñun dañ fay génn. Sama yaay ba mu demee fële, loolu moo yàq sama jàng, bëgguma ko woon bàyyi tamit muy dund yenn yi ci këru baay ji moo taxoon ma jógee fii ma nit, ndax kër gi ni mu xate woon kër gu mag, ci laay doog a demee ci moom nekk ak moom foofu. Kër ga mu nekk tamit ba mu demee ba xat, ci laay doog a sanc ci beneen dëkk bi bu ñuy wax Baaji, fa laa nekk, fa laa nekkoon. Bu ma jógee Baaji ci laay doog a jógee moom fu mu doon sëy Baaji la, dëkk bu ñuy wax ci côté Sadio la nekk.
Yaay sa taaw yaay?
Waaw, man maay sama taaw yaay bu góor, man maay sama taaw yaay bu góor. Ci laa jógee doog a sanc dëkk bi ñuy wax Ndigal, fa laa nekk ak moom nag fi mu nekk nii foofu ci àll bi. Waaye bi ma lii nii gënee sonal, ma doon nekk Thiès di fa faju. Am na sama beneen magu doom baay bu doon sëy foofu noonu, këram laa nekkoon di dem ci hôpital bi di dem di ñëw. Su ma demee ba xam ne tane naa, ma delluwaat fële ne sama yaay ci àll bi.
Jërëjëf, dégg nga lim ci wax bi muy dikk sax dañ ko may paas, kon xam nga kooku amul lu mu defee analyse yi, yoru ko, ndax koo xam ne bi ngay dikk dañ la may paas pour nga dem, buñ ci jàppul analyse yi du ko mën a def. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu nga xam ne mooy plateforme Dakar Buzz social bi, ndax gis nañ ni ngeen koy bàyyee xel yéen ñëpp, rawatina diaspora bi. Seen dërëm ak seen ñaar dërëm yi ngeen di yónnee moo na permettre malade bu jaaxle bu dawee dikk ci ñun, ñu génne li ñu am jàpp ci, yéen ñu ko jox nag ñu koy joxaat malade yi. Comme am na jafe-jafe analyse yoo xam ne mi ngi ko war a def ak ordonnance boo xam ne ñu ngi ko bindal boobu ba léegi amul lu mu ko jëndee. Xam nga li ordonnance bu bees la, amul lu mu ko jëndee, war a def analyse, war a def rajo. Te dégg nga li mu wax, ku nu may paas nga daw dikk fii pour ñaan dimbal, bu nu la bindalee lu mel nii daanaka dañ lay yokk jaaxle. Te hôpital balaa ñoo mën a laal sa feebar faaw ñu xam laal la résultat bi lan la génne, la koy génne nag xaalis la, nekkul loo xam ne ay 1000 la ak 200, xaalis la moo koy génne. Rajo bi 25 000 la, am na ordonnance boo xam ne jënd ko ak beneen analyse boo xam ne mi ngi ko war a def. Dakar Buzz social dina ko jàppale 50 000, jële ko ci plateforme boobu. Loolu bu ko mënee nag yéen la, yéen a ko jox maladie, yéen ñu ko jox, ñu koy joxaat maladie. Kon muy loo xam ne rek bëgg nañ ku feebar dikk Dakar Buzz social nga gis sa bopp, ndax borom kër la te gor mënta ñaan mënta yalwaan. Nanu bàyyi xel ñi nga xam ne danoo néew doole, ndax li ma naan Yàlla bu la joxee fukk da laa séddaleloo, te ku sañoon tey doo laaj da ngay joxe ci ñëpp nag, ndax laaj dafa métti. Waaye boo amul pexe te yor jàngoro tey taaw yaay dafa métti, et puis ku ne sédd ko ci boppam, ndax yor taaw nekk taaw war a def defoo dafa métti. Boo ci boolee nag am jàngoro booy demaale war a faju mënoo loo fajoo war a def defoo dafa métti. Na ku nekk jël kaa bi def ko kaa am, jàpp ne kii suma frère la, maa ko war a faj. Lu waay mën ci tànk bi rek nga def ko ci te Yàlla tax. De ko gën a conseil nekk ni bu mënee dem hôpital gën a suivre affaire hôpital moo gën, parce que Mamadi ñu ci bari dañuy lekk sa xaalis yokk sa jàngoro te li nga bëgg doo ko am. Te bari na cas yoo xam ne ci yooyu lay jëmee, da ngay ñëw ñiy bind ay reen di la jox ngay naan muy def infection ba jàngoro bi yokk, fekk ñoom ñoo ko yokk. Du ñëpp nag, am na ñuy def ngir Yàlla, mais ñi ci ëpp man doyunu ma man. Kon bu la lii dalee, li ma lay gën a conseil mooy nga concentré wu ci médecine bi, xool ak lan analyse yi lan la génne, rajo yi lan la génne, ba xam lan la la médecin yi di wax. Comme am nga jafe-jafe ordonnance war a def analyse bi amoo ko, Dakar Buzz social du la bàyyi, dina la jàppale 10 000 pour nga mën a dem defi léegi analyse yi ak rajo bi ba xam lan lay génne.
Loolu nag buñ ko mënee dafa am ñun ci jàppale, mooy bonne volonté yi. Bonne volonté yi seen dërëm ak seen ñaar dërëm ñoo ñu ko yónnee, ñu koy joxaat malade. Kon ñu jox la 10 000 nga mën cee def analyse yi ak rajo yi. Lamine, Dakar Buzz Social jàppale na ko 50 000 ngir rajo yi ak analyse yi ñu ko bindal te yorul lu mu ko defee. Mi ngi nii, muy analyse, rajo ak ordonnance pour mën koo def. Ginnaaw yoru ko te boobu ba léegi mi ngi wër ak moom, te ki sonn ki ko dimbali mooy bokkam. Dakar Buzz bëgg na buy def lu baax moo cay jiitu. Laataa ma woo kenn mu joxe, moo tax joxe na 10 000 ngir mën cee def analyse yi nga xam ne ñu xaar résultat bi xam la lay génne. Tey faju nga ba jaaxle, doole bariwul, te fu ne yaa ngi fa dem, te lii bindal na la ko bu yàgg, boobu léegi mënoo koo def parce que amoo ko. Wax nga ko léegi, nee nga bi ngay dikk dañ laa may paas. Dakar Buzz di la ñaanal ndimbal ba pare, non seulement jàppale la 50 000. Looy wax waa Dakar Buzz?
Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek. Ma ne ko di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla may leen ak wér ak wérle, ñu yàgg suñu kanam, ndax lii nii de jafe na. Maa ngi leen di, sama xol daal dafa fees ba fi mu nekk nii tooy na. Lu ma leen bëgg a wax rek dama koy xeeb, waaye Yàlla mi mën a sàmm daal, Yàlla na leen sàmm rek, waaw.
Jafe-jafe yi nan lay mel di taaw nekk ak sa yaay war koo defal, doole bariwul te day metti. Jafe-jafe nan lay mel entre yow ak sa yaay, communication boobu?
Waaw, dina metti trop, dina metti trop, waaye sama yaay tamit daf ma comprendre parce que moom jigéen la waaye jàmbaar la. Waaw, guddi ak bëccëg du yendal du fanaanal. Lépp lu ko waaye jox ak lépp lu mu am jaral na ko ay takkaayam ak lépp daf ko jaay ba yoratul lenn. Lépp loo xam ne nii moom lay am, man rek lay xalaat. Su ma amee ordonnance, su ma bu ma bu ma bu ma bu ñëwee ma ne mu ne ma ordonnance bi nii ndax jënd nga ko, ma ne ko déedéet, mu jox ko. Ba fan yee sax mi ngi may woowaat naan ma am na def fu ma demoon, nee na mën naa faj. Ma ne ko yaay, bàyyi ma rek ma continuer si garab yi jii nii, waaw, si hôpital yi, ndax ci laay gis tan, ndax tànk bi gënoon na fi metti fan yii la ne passé, waaye depuis bi ma commencé def passement fii maa ngi ciy gis tan bu baax a baax, waaw.
Sa digganteeg sa doom yi tey, boo sañoon yaa ak ñoom ay nekk en famille, ñàkk doole moo tax tey loolu amul sa digganteeg sa doom yi.
Loolu ba tey tamit mu doon naqar boo xamante ne nii mënuma ko wax fenn, mënuma ko jooy fenn. Tey jii su ma sañoon, su ma xëyee dinaa gis samay doom, dinaa xam si lu ñuy yendu, dinaa xam si lu ñuy fanaan. Waaye dem na ba ci yàgg sax man damaa jàppoon ne damaa doon nit ku faatu ba pare di dox nii rek ci àdduna di dem.
Tax?
Naqar bi may dund ak metit bi ma doon dund, ma jàpp ne xëy na sax du ma wax ne sax doomu aadama moom moo ko teg, ndax dañ ne soo doo waxee ne doomu aadama moo la teg leen li, suñ borom da lay bàyyeeg doomu aadama yooyu noonu. Damay jàpp ne lépp rek suñu borom la, lu mu metti metti loolu moo may gën a dimbali. Man xëy na Yàlla nii la ko soobee, noonu la ko bëggee. Di xool nag ci ñi nga xamante ne nii tamit gisuma leen tey, dal na leen, ñu ngi ci biir suuf, te mu leer na mu ne seenu yaafus yóbbuwu leen fa. Ñun ñi fi des tamit di am metti, suñu njàmbaar bàyyiwuñu fi. Borom bi lay soob mu xool lu ko neex mu def ko.
Looy wax bonne volonté lay seetaan pour nu mën la jàppale pour nga mën a wér, parce que xam naa ne loo mën a am guddi wér moo la ko gënal.
Waaw, fépp lu ma mën a am fi mu nekk ci àdduna, wér moo ma ko gënal, ba ma mën a dem yoraa sama yaay jële ne le li nekk sama biir xol, récupérer waa sama doom yële ne le li nekk sama biir xol, li may dund at yii yëpp te mënuma koo jot. Su ma sañoon ñu jàppale ma, dimbali ma ba ma am kàttan boo xamante ni dinaa leen mën a dajale waa sama njaboot, téye leen fa, dimbali ma tamit ba nga xamante ne ni lii nekk ci man tàggoo na ak man, ndax góor bu xasee ba wér rek dara deseetu ko. Waaw, jom ak fit rek mooy yóbbu nit, te waaye jom bu nekk dugg nañ ci, fit bu nekk dugg nañ ci, waaye ku wérul rek mënoo dara, amoo dara. Suñu Yàlla mayee wér, yaakaar naa lépp lu ñu bëgg suñu borom dinañu ko may.
Sunu Yàlla may wér, lépp lu ñu bëgg suñu borom dinañ ko may. Mooy kàddu yi mujjee wax, di ko gërëm, di ko sant, di ko gën a dolli rek, waaye di gën a wax nit ñi na muy góor muy jigéen, na ku nekk bàyyi xel ci ne ànd Yàlla koy dogal, Yàlla koy jeexal, waaye na rafet. Te ni ko góor di dundee ni la ko jigéen di dundee. Léeg-léeg jigéen wax ma loo xam ne da ngay dox dootoo bëgg a nekk góor, waaye léeg-léeg góor wax la loo xam ne dootoo sax bëgg jigéen. Kon kenn ku ne na nga bàyyi xel ki la Yàlla booleel te xam ne ànd dafa doy waar. Moom nag soutien la, borom kër la, amul doole.
Tànk boo xam ne depuis 2005 la ba léegi ngay sox ak moom, bu ñu la bindalee analyse doom loo ko defee, bu ñu la bindalee rajo doo ko mën a def, ba ci ordonnance doo ko mën a def. Dégg nga léegi nee na bi muy dikk dañ koo may paas mu ñëw. Kon lii ko Dakar Buzz Social jox, bu ko joxul woon tey day am problème parce que yaakaaru ko fenn. Léegi nag li ñu lay conseil mooy boo fi jógee nga dem defi rajo yi, def analyse yi, xaar résultat yi, te xam ne Yàlla moom nattu la rek, dana ko teggi léegi bu soobee suñu Borom. Te ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, jërëjëf yéen waa Dakar Buzz, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di nuyu ñëpp ñi ci jàpp, di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ak wér, yokk seenu man, sàmm leen, sàmmal njaboot bi ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu rek laa leen di ñaanal. Suñu Yàlla dimbalee ba nga xamante ne nii tey lii nii yaakaar bu ma ko woon fenn, amul fenn tamit foo xamante ne nii, ndax bërki dem ba léegi nii loolu rek moom dëgg na nekk sama problème. Comme suñu Borom tey jii nii jàpp ngeen ci, mel na ni tey yéenay fii loxoy Yàlla ci sama kaw. Kon nag dama leen di bàyyi ak suñu Borom rek, Yàlla mi tax ngeen di def, dama leen di bàyyi ak moom rek. Yàlla yàggal ñu ci seen kanam, may leen ak wér ak wér la. Di leen ñaan ndimbal, di leen gën a yokk nag, di leen ñaax ngir dimbali ma ngir Yàlla ba ma am wér rek gu ma mën a récupérer waate sama njaboot gépp, ba mën a yor sama waajur wu waaw.
Jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla dogal ci loolu mu mujjee ñaan, te Yàlla def jàmm ci moom. Lii moo nekk seen émission Dakar Buzz Social. Kii micro bi Fadal bi ngeen tàmm di gis la, cadre bi tey Lamine laa ci àndal, di nit koo xam ne moom tam jàmbaar la. Di ñaan daal dañ ko jàppale, waaye di gërëm encore une fois groupe yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, muy Dakar Buzz Social en taxaw ñu wéradi. Di leen gërëmaat encore une fois, di nuyu Matar Dioum depuis Qatar ñaar, di nuyu ànd taxaw Dakar Buzz Social, di nuyu Dakar Buzz Social, di nuyu TM Social, di nuyu bonne volonté yëpp. Di ñaan daal Yàlla defal leen jàmm, te Tabaski ñu jëpp Yàlla may nu fekk ak tal, te luñ ci jàmm Yàlla nangu ko. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Lii moo nekk seen émission Dakar Buzz Social. Jërë ngeen jëf.